Maaleykum gars yi, avocat Sonko la. Am leen nuyu di leen ziar. Gars yi, damaa yeewu dégg ñu naan weer yi dafa feeñ Sénégal démb. Ah, man de jommi naa. Dégg naa sëriñ imaam boobu noonu Moustapha Diakhaté tuddoon ci limam bi anti Sonko yi. Dégg naa kooku moo ne gis na ko ndeysaan. Ah, man de jommi naa. Yéen weer wi jamono ji ngeen koy seet foofu noonu, weer wi mi ngi woon fii doon foofu ak jant bi démb. Billaahi, fii la nekkoon di dàqante jant bi. Jant bi mujj na ko dem ba jàpp ko sax, mais yàggul mu ba ko. Billaay, ngeen toog di ko wër yéen foofu noonu, ngeen ne gis ngeen ko. May wax mu luqati Thiès. Ah, waa Thiès baax na. Ana Sara, Fatmata Sara Thiès, yéen lañ taqal de bii baax. Kër Massar moom lañ taqaloon ca kumte ga, yéen lañ taqal ci korite gi. Nee ngeen gis ngeen ko. Ah, man day jommi naa. Man day wax dëgg Yàlla, Sénégal dafa am ñoo xam dafa mel dañoo allergie benn korité, dañoo allergie benn it quoi, dañoo allergie bokk it. Damaa xam ne Sénégal gépp naroon na korité ndoo mu doon lu rafet rafet rafet. Nangam sax la jaar fee nag, gis na weer wi Thiès. Ah, man damaa jaaxle. Waa tamit Sénégal tamit nii lañ koy bàyyi. Man de paa bi am na ñu doon sax dinaa mën a wari, waaye man abi daa bokkoon ci anti Sonko yi de, daa bokkoon ñu doon kàccal Sonko. Moo tax fi mu toll nii man gëw ma la daal, man daal gëw ma la, surtout nag nga tudd ci waa Thiès nag. Dama am lu ma déggoon ci nit Thiès, te waa Thiès ñoom dañoo mën a théâtre de, théâtre kat yu mag yëpp lañ dëkk. Fi mu toll nii boo demee dañ doon théâtre rek nga gëm ko. Barke Yàlla. Dëkk weer waa ngi woon fii démb, xam nga nu ko tubaab yi tuddee éclipse la xaw ma. Fii la nekkoon démb di foo ak jant bi, ñuy dàqante ñoom ñaar lu neex ci kaw jant bi fii ci kaw jamono ci digg bëccëg boobu noonu. Jamono boobu yéen a ngi koy seet foofu, nga jékki-jékki génn yow nga ne weer feeñ na. Man loolu noonu man moo ma jaaxal man daal loolu moo ma traumatisé. Man nu ngeen def ba gis weer wi foofu te weer wi nekkoon fii démb di def ay affaire am di taxawaalu fii, man moo ma jaaxal. Ku ci am xam-xam nag nga dimbali ma ngir Yàlla, nga xam dafa am 30,000 weer wala lan daal. Yaakaar naa weer wi daal démb génnu de. Korite suba la incha Allah. Gars yi, suba ak jàmm korite incha Allah. Ñu ngi jéggalu ñëpp di baal àq ñëpp nag. Képp koo xam ne mas nañ laa tooñ, ñu ngi lay baal àq. Képp koo xam ne mosuñu laa tooñ nga tooñ, baal nañ la àq. Yàlla na Sénégal am jàmm, yàlla na jàmm yàgg, yàlla na ñëpp fekke njariñu ndaw mu Sénégal bis buy am Sénégal di avancé, yàlla na ko ñëpp fekke, ñëpp ñëpp yàlla nañ ko fekke. Yàlla na Sénégal mel na réew yoo xamante ne nii ñoom la ñuy gën a tudd ci monde bi ci avancement ak développement. Mérité nañ ko, yàlla nañu ko Yàlla defal. Barke Seydina Mohamed. Képp su ko ku sa xol neexul woon, yàlla na sa xol neex. Ku sa xol neexoon, yàlla na gën a neex. Képp koo xam ne wéroon wéradi woon nga, yàlla na nga wér. Képp koo xam ne wéroon nga, yàlla na nga gën a wér. Képp koo xamante ne nii amoo woon liggéey, yàlla na nga am liggéey. Képp koo xam ne amoon nga liggéey, yàlla na sa liggéey gën a neex. Barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla sàmm njaboot gi, sàmm famille yi, sàmm nit ñi, sàmm doomu aadama yi. Barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla sàmmal Seydina Ousmane Sonko, sàmmal ñu président Diomaye Faye, sàmmal ñu sunu waa kër, sàmmal ñu sunu njaboot. Barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.